Tuubaak, Tiwaawan, Ñaseen, Jaamal ak Canaba, kazaaka Laayeen wa Njaasaan, fum ci rek teralal. Kazaaka saaxi ma albaqiina ajmain. Yow foo fi gis kenn ci ñoom, fonkal te bul do.
Tivaouane 7 TV, l'information religieuse d'ici et d'ailleurs.
Leen di suivre Tivaouane 7 TV ngir am xibaar yu wér te wóor ak seetaan événement religieux yi en direct.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di leen nuyu ci baatul islam, di leen ziyaar bu wér a wér, di leen baalu xaq bu baax a baax. Sunu teewaay tey bii nag, bu ngeen ko gisee fii tey ci télé bi Tivaouane 7 TV, ñu ngi fi ñëw tey di leen indil, maanaam di leen yëgal tamit sunu ziyaare sunu sëriñ Serif Macky Tall. Ñu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, yokk wéram. Mu jëlee ndigal li ci sunu sëriñ, sunu wasila Ceerno Basiru Tall, xalifa Seex Alxaaji Omarul Fuuti radiyallahu taala anhu warda bi amin. Tey nag dañ ñëw nag di leen yëgal programme bi, waaye nag ñu ngi leen yëgal programme bi bu baax a baax a baax, di sàkku seen teewaay bu baax a baax. Mboolem jullit nag ñi ñëw nag di yëgal Serif Macky, mu yëgal maanaam mbokki jullit ñi nga xam ne dañ daan yëg programme bi te xamuñu programme bi, wala ñi ci xam fi ñu koy defee tamit daan nañ ci daan teew ak ñi ci daawul teew ñëpp, mu yëgal leen ko, ñu mën cee teew. Bismillah, bu ko defee ñi ngi jox kàddu gi sunu sëriñ, sunu wasila Serif Macky.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين. ورضي الله عن شيخنا وسندنا أبي الفيوضات سيدي أحمد التجاني، رضي الله تعالى عنه وعن كل خلفائه ومقدميه ومريديه وعنا بهم آمين. ورضي الله رضا خاصا عن شيخنا وسندنا المجاهد الأكبر والولي الشهير الأشهر سيدنا ومولانا الحاج عمر بن سعيد الفوتي، رضي الله تعالى عنه وعن كل الذين صاحبوه في جهاده والمتعلقين بأذياله وعنا بهم جميعا آمين. Banndiraaɓe Haalpulaar en, banndiraaɓe Fuutankooɓe, banndiraaɓe juulɓe ɗo mbaawɗon wonde fof, ene ngonirɗon fof, ko salminde on e juuraade on, yamiroore ummiinde e Khalifatul Khulafa, Mawlana Jamaluddin Mouhamadoul Bachir Muntaka Taha Cheikh Alhaj Oumar, mo ngannduɗaa kañum woni Al Khalifa Al Haali lil Usra Al Umariya. Yo Allah ɓooynu mo e jeese meɗen, wadda heen cellal e kisal. Eɗen njogii ñalawma mo mbaɗten ɗo e hitaande fof ɗo e cité Aliou Sow Golf. E yamiroore makko, eɗen nginniri mo ñalawma o ne kadi, mbiɗen ko takkusaan Ceerno Bachir. Inchallahu hikka njagguɗen ko le 24 et le 25 et le 26. 24 o ko aljuma, ko hadratul juma waɗete kikiiɗe so Allah jaɓi. 25 o woni cérémonie officielle, woni muhadaratuji, conférence uji seeremɓe e aimma en, mashayikhuji e shurafa en ngara mbaɗana en jeewte e l'islam. Hikka noon toɓɓere men ko toɓɓere citoyenneté, maanaam jeyaaɗo e leydi, neɗɗo jeyaaɗo e leydi, ɓii leydi, holno foti waade to banngal jam e cellal e kisal. Nde tawnoo leydi men Sénégal oɗo sahaa ene ɓuri hatojinde e jam e cellal e kisal e deeƴre. Inchallahu ma seeremɓe njewtan en ko fewti e ɗum ɗoon. Khalifa o, yo Allah ɓooynu mo ɗo, kanko ne ma o ar o tawe jonde nde, o duwano en inchallah. Eywa, le 26 o ko consultation médicale gratuite, ko safara, docteur eɓe ma ngar, cafra en, ƴeewana en ɓalli meɗen, ngaddora leɗɗe, ndokka en taw ko sabu Allah. Kala kadi mo Allah waawni rokka heen ƴiiƴam muɗum. Ɗum ne kadi fof koye ñalawma gooto o woni le 26 o ko dimanche, inchallah, tuggi 9 heures subaka tan haa hedde 14 heures. Ɗum noon oɗon nodda onon banndiraaɓe juulɓe fof, eɗen ngardina e noddaango noon halifaaɓe meɗen e leydi he diina, halifaaɓe turuq sofiya, halifaaɓe duɗe, joom duɗe en fuutankooɓe, eɗo mbaawi wonde fof. Denndaangal ahlul bayt en, shurafa en, oɗon nodda heen. Denndaangal ɓesngu Cheikh Alhaji Oumar, oɗon nodda heen.
Eɗen teŋtina e noddugol galle Cheikh Oumar o, Ceerno Madani Muntaka mo ngannduɗaa kañum woni alkhalifa. Kanko woni alkhalifa li Cheikh Muntaka Ahmad. Kanko woni khadimul usratil umariya. Ko noon ne kadi e denndaangal rabita ulama e Fuuta, oɗon nodda e ñalawma he, ko ñalawma mooɗon. Noon ne kay mbiɗa nodda heen miñam, sehilam, Ceerno Mouhamadou Nour, kanko e renndo Cheikh Oumar fof. Ko noon ne kay mbiɗa nodda heen miñam, sehilam, Ceerno Cheikh Oumar Mouhamadoul Bachir. Aywa, kanko e kunu Cheikh Oumar fof, ɗo ɓe mbaawi wonde fof, so ko ɗo, so diaspora. Eɗen nodda heen denndaangal koreeji meɗen wonɓe e Dakar, almameeɓe, hay gooto en ngoppaani. Teeŋti heen noon wonɓe ɗo e diiwaan Guédiawaye, nde wonno ko ɓeen ndenduɗen, ɓeen kodduɗen. Yo ɓe ngar ɓe kawra e ñalawma maɓɓe, kamɓe mbismoto hoɓɓe, kamɓe ngoni njaatigeeɓe. Inchallah, ko ni programme o lelori. En ñaago Allah, yo Allah rokku en jam e cellal e kisal e leydi he. Allah waɗana en deeƴere e leydi meɗen. Allah hokka en taweede kadi mo wuuri, eɗen ɓeydi en gustaaki. Kala garɗo yo ardu needi e almudagal, inchallah, keɓen ko heɓete heen ko. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Laaj programme bi, biñ ko dalee taxaw ba tey, ñaata at dal ci ren?
Bii mooy suñu huitième édition, inchallah.
Huitième édition, inchallah rabbi, ñu ñaan Yàlla mu yàgg lool. Ndax programme bi bu nu xëyee ci suba gi, ndax dañuy wàccee kaamil wala lu ñuy def?
Waaw, taalibe moom lu muy def dina ci jiital Qur'an. Alquranul Karim. Commencé nañu sax, ñu ngi def ay kaamil fii ba Fuuta, fii ba Mali, fii ba Mauritanie. Suñuy mbokku taalibe yi fu ñu nekk rek commencé nañu di def ay kaamil. Xam naa balaa ziyaar dinañu am 1000 ak lu topp ci kaamil. Kon bu boobaa bés boobu la ñuy ñaan kaamil yëpp, incha allahu rabbi.
Incha allah. Kon bu ngeen déggee loolu, ngeen xam ne bis bi tamit bisu Yàlla la, ndax lépp Yàlla lañu ko jagleel. Bu nu xëyee suba, ni ko Sëriñ waxee, kaamil yi dinañ ko wàcce. Am na ay dog yoo xamante ni ñi ngi jàng kaamil ba fu ñu toll ci réewu Sénégal, fii ba Mali ak ba Mauritanie. Loolu pour ñaan Yàlla Sénégal am jàmm. Kon ñu ngi jox Sërif mu ñaanal ñu Yàlla, Yàlla nangu bis bi te barkeelal ñu ko, te Yàlla yàggalal ñu ko fi, mu yàgg fee taxaw, diñu ko defal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xam naa ne Sërif, sa ñaan la ñuy sàkku.
Waaw, mbir mi ci taalibe looy def, teg ko ci ndigal. Ñun ci ndigalu Ceerno Bachir la ñuy wéy. Alhamdulilah rabbil alamin, di ko ñaanal Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin yaa rabbi.
Waaye di woo suñu mbokk xalifa yi, di leen teral. Xalif général Murit, suñu wayjur, suñu xarit, suñu Muntaxa Bachir Mbakke, ak njabootam fu ñu mun a nekk rek. Fu murit nekk, njabootu Sëñ Muntaxa nga. Surtout nag ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk dëkk ci cité bi. Njaboot bi fi nekk yëpp samay njaboot lañu. Alhamdulilah rabbil alamin, maa ngi leen di yëgal, di leen woo ci seen bés. Naka noonu suñu kilifa, suñu wayjur, sëñ Aboubacar Sy Mansour. Yal na ko Yàlla may wér, Yàlla bàyyi ko fi lu yàgg. Moom ak ay rakkam, sëñ Maodo Sy Al Abdoul Aziz, sama xarit, sama soppe, ak ay rakkam, sëñ Mbay Sy, ak waa kër Seydi Jamil, Seydi Ahmad ak Seydi Mouhamadul Mansour. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di yëgal seen bés. Incha Allahu rabbi, ak kër Kunta Al Ndiassani, ak waa Thiénaba, waa Laayeen, waa suñu sëriñ yi nekk Gunaas, Ceerno Ahmad Tidiane Ba mi ngi fii ci Dakar. Dinañ dem ba ci moom, incha Allah, waaye ba tey ñu woo njabootam rek. Incha Allah, seen bés la. Fu shérif nekk ci àdduna bi, ñu ngi lay woo, ndax bés bi bésu ahlul bayti la. Ñu bàyyi ci xel, ñu ñëw fekkee jotaay bi, seen jotaay la, ñoom ñoo war a dalal gan yi. Incha Allah, di ñaan ñi nekk Fuuta si borom daara yi fa nekk, Ceerno Aliou Thiam, Ceerno Samassa, Ceerno Mouhammad Lamine Ly, ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp Yàlla nañu fi yàgg te wér. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di teral, ñu xam ne bés bi seen bés la. Luñ ci def ci ay kaamil, ay ñaan, ay dog, ñu ngi xaar, incha Allah.
Fii ba Mali, suñu mbokk yi nekk Mali, ñu nekk Tambacounda, suñu dëkkandoo yi, shurafa yi nekk Casamance, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Waa kër Cheikh Saad Bou, waa kër Cheikh Mouhamad Fadel bi sifatin amma, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Suñu wayjur bi nga xam ne mi ngi fii ci Pikine, Chérif Abdul Muttalib At-Tijani, wayjur ju baax, sëriñ bu baax, bu dal, moom itam bis bi bésam la, mook ak njabootam, incha Allah. Kon yal nañ Yàlla may fekkee ak tal ko, ak Yàlla defal ñu dal ba ñu dugg ci bismillahi rahmani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amiin yaa rabbi, amiin. Amiin.
Vidéo bi ngeen doon seetaan neex na leen, abonné leen te bës ci cloche de notification bi ngir njëkk am vidéo bi ñu njëkk dugal.
Tuuba, Tiwaawan, Ñaseen, Jaamal ak Canaba, kazaaka Laayeen wa Njaasaan, fum ci rek teralal, kazaaka saaxi ma albaaqiina ajmain. Yow foo fi gis kenn ci ñoom, fonkal te bul do.
Tivaouane 7 TV, l'information religieuse d'ici et d'ailleurs.